Waaye baaxatoo. Ba pare da baax bu lay doxaan si sa doom yi rangaloowuñu bëggu la. Moom na doom yi rangaloo, kii naan sips, kii naan Tampico, kii naan yaay kuus, kii naan dégg nga.
Moo tax ku may doxaani paquet chips laa yóbbaale.
Jeeg rek la bëgg. Kii yaa addunaam yàqu na, xale bu ndaw juddoogul. Kii mën naa koo jur. Bi ma nekkee Pikine, ma nekk xale, mu nekk xale moom. Man maa ko mag 100 000 yoon. Xaftaan la daan sol di waaxu, xaftaan bu bula di waaxu. Waaye léegi vie complet. Yaa ngi dégg Tiwaawan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Tiwaawan.
Di nga gàmmu?
Gàmmu jiw ma aw maag yow na boo invité wuñ ma.
Invité nañ la. Gis naa ku la invité.
Kii invité na ma, nu mu tuddati, Sali Babel sama mag ji invité na ma. Nu mu tudd kii, la voyante Umu Gawlo invité na ma. Waaye wax fa dëgg Yàlla aw maag yéen nëbboo, man duma dem Tiwaawan ren. Man fi mu ne nii ay yëfi diine, yëfi ay wax naan Maam Ndiaye Savon li yii dugguma ci yooyu. Man diine xajut ci man.
Ñun Tiwaawan amul problème.
Man damaa bëgg a sañse, bëgg ay solu, te fu ma dem sañse fa solu fa ñu taf ma.
Ah, taalibe seex yi xam nga lan la ñuy wax? Taalibe seex day bëgg sañse.
Waa set civilisé. Waa kon lu tax ma dem daaw Tiwaawan ba set civilisé, ñu ne li tax?
Ñun amul Déedéet, waxuñu la dara nag, danoo ne sa sañse daa rafet.
Déedéet, barke yéen, bilaay bilaay bilaay, man ko billa gis na nii ma toogee ci réew mi, jàmm laa fi toogee, xulloowu ma, xeexu ma. Bilaay ñëwuma Tiwaawan nag ren, bilaay barke sëñ Fàllu ñëwuma. Day bàyyi leen ma rek, man bàyyi leen ma rek. Man kay l'essentiel dinaa leen waxal lu baax ci seen gàmm gi, dinaa joxe paas, dinaa leen ñaanal yéen Tiwaawan ngeen gën a mën a dalal gan yi, am gudd fan, am wér gu yaram, am wér, am wérle. Yàlla sàmm leen, aar leen ba benn gàmm bu mu leen wutee, Yàlla guddal seen fan. Waaye man moom wax ko dëgg Yàlla, ren ji dama fas yéene toog rek jaamu Yàlla. Jouru gàmm ma dem ci bërëbu sëñ Fallou, yor sama kurus di wér. Dëddu naa àdduna nii ma toogee dabaa, dama dëddu àdduna léegi. Léegi ay affaires yi, ah, ay affaires yu bon yi, ay génnante, ay raayante, yooyu boo ko bàyyee da ngay dëddu àddina.
Te ngaa dund loo fekke ku dee bàyyi farata de.
Du ma waaw, yow nit ku bon nga. Fi ne dama toog jaamu Yàlla, liggéey, set, civilisé, duma def dara lu ñàkk fayda. Yaa ngi dégg sama papa maam ma sekk Touba Couture nee na ma day dalal sama xel mi, nan ma xanaa xamoo li la Yàlla may ni nga toogee réglé la. Ay maam Njaay boo xamoon sobe bis boo ko laalee dootoo amati dara. Sama papa nee na man lay defalee loolu, dégg nga mooy yow maam ma sekk tey nga maa may jàmm, tubaarikàlla macha Allah, te bàyyi ma. Sama papa de moo ma tere lépp. Ba pare lii la may baabee nan ma xanaa xamoo yow ni nga setee nii moo tax Yàlla di la teral. Ay boo duggee ci yëfu ñàkk fayda dootoo amati dara. Nee na xale lay waxal pour moom, man xale laa, dañ maa war a teg rek di ma nax. Maam ma yow wàkk Sëriñ Fàllu Mbàkke koro yow mal xëyam nii laay taxawee ak yow, dañuy layoo man ak yow. Wax fa dëgg Yàlla conseiller moom yaa ngi ma koy def, di ma digal lu baax. Waaye bàyyi man tamit ma am ay far.
Ay far yow tànnoo benn di wax ay 10.
Ay far. Su ma amee far fii, am far fii, am far fii, am far fii. Yaa ngi dégg?
Man de gis naa ko doon
Waaye nii ma toogee nii dabaa dama set sell.
am na benn waa joo xam ne de chaque jour mu wéef ma 20 000.
Pour lan?
Ne danaa ma maa ci cër du ko.
Man la nopp di la wéer famille tabax ci kër.
Tay sa wéefu tay bi ñëwagul.
Tey wéefam bi duggagul.
Déedéet.
Man na am na benn xale bu góor boo xam ne chaque 2 jours mu may ma 500 000. Chaque 2 jours. Borom 500 000 ma yàlla na ma 500 000 démb. Moom kii moom dama foog ne day bay xaalis.
Borom fulóor yi.
Ma yàlla na ma 500 000 démb.
Al borom lettre yi.
Waaw. Ma
Moom bind mi daa ñaaw torop, xanaa sem deux la yam.
sa yoon nekku ci. Ba tey mi ngi may teral naan ma bébé, ma ne ko ah, mu ne ma ndékkil. 500 000 daal la may jox ne ma ndékkil. Ah, mi ngi may may 500 000, xam naa damaa bëgg a am. Su ma takkoon tey jii genre góor ñi buñ la takkee duñ la may dara.
Nee na xanaa moom ñi ñoo seeral jabar. Yow salaamaaleykum nuyoo ñu nga jox.
Nee na ma bis bu ma lay takk loo ma ñaan ma may la ko. Xale bu góor bi may teral di ma may 500 000, nee na ma bis boo nangoo ma takk la, barki Seydina Muhammad, loo ma ñaan ma may la ko. Lii da la ma wax, moo ma ko wax de. Mu ne ma Maam Njaay bis boo nangoo ma takk la loo ma ñaan ma may la ko.
Bàyyi ma def sama investigation si moom ba pare.
Ah,
Waaw, ma ñu xam kan la.
envoyé na ma photom nag, dafa jantal.
Non non, bàyyi la ay envoyé photo. Man maa ngi nii des fois ma jël sama profil changé ko. Loolu mën na ne.
500 000 nee na ma loo ma ñaan ma may. Ba pare di ma wax Kumba Jay, xam nga ne dama ko may sama ranz bi démb.
Gis naa loolu, sama xol bi mel ni xol yaay gis.
Waaye sama gedd, dama gedd ranz bi moo tax ma may ko ko. Ranz bi sa deexa ko jël dugal ko ci ndoxu Tuubaa yi.
Range bi di fay. Ma dem defari ko, ñu defar ko ba mu baax, indi ma facture bi 150 000. Xam nga ma mën a gedd. Ma jël caab bi ne mécanicien bi joxal ma ko Kumba Ja, may dama gedd range bi. Léegi nag xam nga ban moo des bi taxaw sama buntu kër yaay, nu mu tudd?
Exi.
Edge bi. Edge bi fi mu ne nii suba ñoom papa daam dañuy dem wutali ma moteur bu bees tàq bu wow koŋŋ, ma def ko ci.
Di foncé.
Di foncé. Range ba may naa ko Kumba Ja, nii laa mel, ma may gedd. Man damay gedd lii, man moo tax su ma la geddee nii wan la ginnaaw doy na. Man suur naa, doy na sëkk.
Doo lekk wàcc.
Ma lekk di wàcc, du ma wàccu di lekkaat. Sa dex jàpp sama oto bi yóbbu ko borom daaru, taalibe borom daaru la.
Sikoo yi.
Yóbbu ko siko. Ay waay, borom daaru nag bëggoon naa faa dem, mais nee nañ mi ngi fii, dama fay dem ziyaare ji ko. Borom daaru man dama koo bëgg, ndax dégg naa maam Thierno, maam Thierno mooy baayam.
Démb seet si woon na ma Waaw.
Maam Thierno ba muy ba sëñ Touba di dem géej, moom la dénkoon gaay yi, moom la dénkoon sama sëriñ.
Moom la dénkoon xale yi. Waaw.
Waaw, il faut nag ma dem seeti maam Thierno naamal daaru.
Laaj ma lan la ko wax si ñoom.
Lan la ko wax?
Mu ne ko xale yi ñett yi laa la sant ci ñoom.
Ah,
Bu ñu jàngul alxuraan mënuñoo am kersa, ray leen.
mu ne ko buñ jàngul alxuraan mënuñoo am kersa, rey leen.
Waaw.
Léegi nag moo tax nag ma bëgg a jàkkaarloo jeeg maam Thierno mu ndaw, maam Thierno dam naamal daaru laa bëgg a dem seeti.
Waaw. Xam nga nit bu amul kersa, nit bu amul kersa nekkatul nit.
Waaw, yaa ngi dégg, ma bëgg a dem seeti naamal daaru, ndax sa dex moo jël sama oto bi rek yóbbu ko naamal daaru, nu mu tudd?
Sikoo yi.
Sikóor yi, moom taalibe sikóor yi la, taalibe sikóor yi la. Dem yóbbu fa sama oto ba, jël oto ba dugal Touba, daa bëri tax dugal ko fa, rant ba ndoxe, ah affaire courant ba fay. Démb mécanicien bi dem jëndi ay courant fii ak lu ne, defar na range ba ba mu baax, fayee ko ma 150 000, jënd bagage yeeg yëpp, ma may ko Kumba Ja. Range bi fi mu ne nii ma nga nële mu gaare. Kumba Ja nee na fi mu ne kàppoo la day dawal, ma nga gaare range ba.
Ah, tey loolu.
Da baax, man du ma yàbbi di lekkaat.
Mais loolu nga def du lu bees de.
Non, dama mën a may oto, oto moom dama ko mën a may oto moom.
Kaa
Oto moom wax fa dëgg yàlla, bu ma gisee ba pare da baax seetlu woo dara, daa mel ni sama papa damaa dëddaleeg oto.
Démb Njaay laa seeti, mu ne du wax ak man, xam nga dafa neex.
Naan la
Am ba ma tuxoo ba léegi ñëwoo fii.
Njaay da nee na léegi tubaab la, daa am sonnerie. Fi ne booy dugg kër Njaay da ngay sonni ñu ubbil la.
Xam nga daa bëri nit. Dem nga sone mu sëpp ne la bu kenn ubbi.
Bu kenn ubbi, ah dëkkul ci kaw de, ca laa dëkk. Njaay daa mën a yéeg.
Tànk yi baaxul.
Yaa ngi dégg. Léegi nag ngeen baalal ma, bëgg naa jënd oto nag pour man. Sama papa moo xaati moon sama diggante ak oto, dëddale ma ak oto. Sama papa moo xaati moon sama diggante ak oto, dëddale ma ak oto. Oto bu ma romboon rek ñu gaare ko, ma jënd ko. Léegi nag maye naa sama oto yi bi gaare fee, dama war a defal moteur bi, nu mu tudd Edge, may naa ko fuur bu noir bi. Damay ubbi le 10 Ouest Foire Palace, dama koy yóbbu ñu peinture ko, def ci logo Maam Ndiaye Savon yi, def ci lépp. Ouest Foire bu ñu ko ubbee 10 heures lay ubbi, ndax oto bi fii lay déparé yóbbu employé yi. Bu noir bi laa bëgg a jël rek ñu koy yóbboo employé. Pick-up bi damay dem dugali ko, jël ko oto bu mag.
Waaw. Jël ko Mitsubishi wala Toyota.
Bis bis laa ko bëgg a jël bu mag. Léegi nag ñu finaale man nag ma jënd oto bu 30 millions.
Ñoo gën a ñeme coono. Bii paa bàyyi ma déedéet, bàyyi ma tànnal la oto. Kilifa warul dawal yenn xeetu oto yi.
Déedéet, jabaru Aziz Ndiaye bi oto bi mu yor moom laa bëgg.
Range Velar la.
Ah Aziz Ndiaye ay sa retour, oto bi mu yor moom laa bëgg a jënd.
Range Velar.
Léegi nag wax nañ ma 40 millions, ma ne ko aw ma 40 millions. Nu démb maa ngi leetoo, bu ma amee oto bu 30 millions baax na, ma xaar fa yàlla ak yonent bi dawal ko. Su ma jëndee nag sama oto 40 millions wala 30 millions, kenn dootu ko dawal, man rek maa koy dawal. Benn loxo, benn këdd, benn voiture, benn sonnerie lay am. Amul borom tànk bu dëng, amul ku jaasi, amul ku weng.
Yaa ngi may gaaruwaale de.
Du ñu dawalat sama oto, fu laay gaaruwaale.
Yaa ngi may gaaruwaale, damaa rinki de.
Ma am sama oto bu baax. Nii laa toogee ci réew mi. Fi mu ne nag gëj naa jënd oto, dama banque, yoruma dërëm, dama bëgg a kettal sama bopp jënd oto.
Ke sama sàngee ngi bëgg ñëw nag.
Léegi nag yéen ñi ma bëgg te di ma seetaan, ma leen di bégal, ku ne na def junni junni rek envoyé ma, ma dem jënd oto ba 40 millions. Aw maa ngi yéen na boobu. Démb fii laa toog ba mu yàgg, ma woo Zal Mbaye, ne ko Zal Mbaye, bu ne ma ne ko le 10 damay ubbi sama paas, damay laaj ndawtal. Zal Mbaye bërëngu, Zal Mbaye ree ba saw.
Mais vidéo Zane Mbaye bu ma lay ree. Waaw, ma ngay taw de.
Ma ngay taw, li may wax a sedd nii moo tax muy taw.
Waaw, ma xool.
Zal Mbaye ree ba saw, ne ma ndaama ndawtal, ne ko damay laaj ndawtal, papa daanu, xale yi ree ba wadd.
Damay toog nag laajuma ndawtal, damay kaf, man maay toog rek bëgg a ambiance rek.
Muus nañ ko ci baax.
Zal Mbaye naan ma nga ne ma lan, ma ne ko yaay sama géwél. Zal Mbaye naan Maam Ndiaye Savon day xew, day kii dafa bëgg a laaj ndawtalam. Yaa ngi dégg? Léegi nag damaa bëgg a jënd oto bu bees balaa le 10, oto bu 40 millions.
Le 10 ñëw na de, yaa booy.
Balaa le 10 naa jënd oto bu 40 millions.
Waaw, koo di ci dóor mu wiiri de.
Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéenay sama fans, waa Kim Maam Ndiaye, junni junni wala ñu bàyyante. Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa nopp, 500 000 500 000. Yéen ñi nga xam ne da ngeen may seetaan ma leen di bégal, wàññil naa leen 3000 3000. Wéeb bi laa bëgg muy dugg léegi, damay jënd ji oto. Mënoo leen ko, duma naanati café Touba. Benn, duma directati. Ñaar, duma jambati diw. Ñett, duma waxati wax ju neex. Yéen nag yéenay choisir loo leen bëgg. Yéen ñi may seetaan 3000 3000. Yéen ñi may waa ki Maam Ndiaye Savon 5000 5000. Yéen ñi ma nopp 500 000 500 000. Ah da baax.
Waaw, man de kon xanaa man bu ma defee 1 million moom dañuy sëy waale rek benn yoon.
Employé yi 10 000 10 000. Employé yi 10 000 10 000. Ceg-ceg yi 10 000 10 000.
Kon de xanaa
Gardien yi 20 000 20 000. Sama gardien yi nga xam duñu maye duñ saraxe ak ñoo nay. La ilaaha illallah. Ñoo gën a nay ci àddina. Man dama suñu ma may. Fi mu ne de nii laa toogee ci réew mi. Léegi nag yéen ñi bëgg ma jënd oto 40 millions bi. De damay ket. Zal Mbaye sas naa ko 10,000. Yaa ngi dégg? Sama géwél bu jigéen bi sas naa ko 10,000. Sama xarit yi ñoom Fanjaay ak yooyu 5000 5000 yooyu du dara. 5000 5000 ma jënd oto bu 40 millions.
Li nga wax ni yëpp de boo ko calculé matagul sax 2 millions.
Ah, dama bëri ñi may seetaan de. Dama man ñi may seetaan le bu ñu defee.
Ñi ko bëgg rek buñ ko joxee 500
Laa ilaaha illallah. Man ñi ma bëgg rek bu ñu defee 5000 5000 léegi ngoon ma dem jëndi oto. Aw ma oto bu ma dawal, maa ngi nii toog. War a ubbi place le 10.
Maam nag xanaa xamoo lan nga waroon a jënd GS rek di ko dawal.
Waa GS la di.
Mooy moto bu ngand boobu.
Yow dof nga, lu may doyee moto? Man jigéen bi may dawal moto.
Moo sa ñaata
Xanaa ay waxi dof. Yaa ngi dégg? Léegi nag
ñëwaat na sax.
loo ñëwaat?
Sama cousine bi ne TFM nee na bu ma tudd turam, nee na nga ñëw mu jaay la oto.
Ma ñëw mu jaay ma oto. Ban oto la may jaay? Na la envoyé oto yi, dama bëgg
Nee na am na oto yu garaaw.
oto yi garaaw.
Bëggul ma tudd tur bi. Bu ma bëggul ma tudd tur bi.
Bëggul tur nga tudd tur.
Ak jëkkëram jëkkër
Ah, man mi di wayaanagum du ma may oto rek njallu yow it. Fii nii bañ nga tudd turam du ma may oto, du ma may oto.
dafa neex.
Yow may wayaan nga may wax ay waxu kaama jaay la oto. Wayaan laay def wayaan. Aziz Ndiaye influenceur yu góor yi 100 000 100 000. Aziz Ndiaye 500, déedéet 600 000. Waaw, na ma may 600 000.
Waaw.
Pape Cheikh Diallo 500 000.
Waaw. Ndax kële ak kan?
Bul tëj, bul tëj, bàyyi ko nii dafa neex, taw bee ngi neex nii bay bëgg a dee.
Ak kan?
Ak kan?
Kële. Lu mu tudd waaye c'est ça.
Xësa 500 000. Am na ñuy bind ay tur de, ñu ngi bind ay tur de. Am na ñuy bind ay tur. Mi ngi nii, lii lan la?
Kooku dof boobu la bind, kooku dof la wérul, Viviane.
Viviane.
Waaw, nee na nga wax Viviane.
Viviane. Yàlla tere. Mooy na sëkk. Laa ilaaha illallah. Lii de laa bëgg. Wayaan oto de laa fi toogee, wayaan oto. Oto nag bu ma ko jëndee xam leen ni dañ ma koo jëndal.
Monsieur le maire Amadou Diarra.
Monsieur le maire Amadou Diarra 300 000.
Waaw.
Monsieur le maire la bu ñu ko yaakaar Pikine daa bari.
Diomaye nag.
Ah, bu ma dugal ci patriote yi ñu may taf, bu may indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème.
Waaw, xanaa doo sénégalais. Wala ñoom nga voté loon?
Déedéet, man bu ma dugal ci patriote yi, musuma leen a votel.
Yow ñoom nga voté loon?
Bu ma dugal ci patriote yi ñu may taf fii di ma wax wax yu metti, ma leen di tontu, réew mi di daanu. Patriote yi ñaanu ma leen dara nag. Waaw kay, yow xanaa xamoo maag patriote yi kii la, sala ak dër bi la, sala ak dër bi la. Ba ma leen waxee woon Jomaay, ñu ne ma bul dugalal Jomaay ci sa wax yi, ci laa génn ci patriote yi, laanu ma leen. Influenceur yi ku ma mën a may junni junni nga may ma, yoratuma ma jënd oto, amatuma oto de, ay xente de laa yor fi mu ne.
Ba pare oto yëpp maye naa ko. Ba pare dama am rab boo xam ne su ma ganesee damay maye sama oto yëpp. Non, démb sama oto yëpp maye naa ko. Aide bi may naa ko fu na ba ma dañoo weccoo sax presque. Dama koo jox aide bi, mu jox ma bu ñuul bi. Bu ñuul bi nag moom la papa daam di yóbbu, ñu defaral ma ko, peintural ma ko balan bu weex tàll, ma def ci affiche yu rose. Muy dem Ouest Foire di ñëw. Damaa ubbi place le 10. Le 10 dama immigré sama place Ouest Foire le 10. Ñëpp laay invité. Léegi nag ñu ñëw ci Adji Mass ak Codé famille sénégalais.
Kaa kañ lay jeex ci réew mi?
Actualité la.
Ah.
Adji Mass Gueye ak Codé famille sénégalais, actualité la.
À la une.
Codé sama xarit la, daf maa bëgg. Adji Mass sama doomu nday la. Te Codé yow nit ku baax nga, àdduna amul solo. Man gëm naa ni da ngeen doon kaf ba coow li mujjee indi, ba coow li ko ma mujjee egsi fii. Ndax man démb rek vocal naa Codé, ne ko Codé yaa tooñ Adji Mass. Codé bi ma ko waxee yaa tooñ Adji Mass, Codé da doon reetaan di kaf di reetaan di waxtaan ak man. Seytaane nag fu mu xajul rek lay dugg. Codé nit ku baax la, man daf maa bëgg ndax teraanga laa séq ak moom. Bi may def sama Kazu Rajab bi ñëw na wuy si ma, jox ma xaalis bu bari, yëkkati photo sëñ Fallou bi ma gën a bëgg sama àdduna indil ma ko. Barki Seydina Muhammad. Te yow Codé danga maa bëgg, Adji Mass Gueye daf maa bëgg. Erreur mënut a ñàkk, te erreur cat bu rëy semaine. Te Adji Mass Gueye ko comprendre Codé, ndax Codé mii yal nañu Yàlla rek musal ci ak yonent bi rek bali dal maman Vulgaire mii dal Codé rek ñëpp noppal am doom, ñëpp noppal. Daa am jigéen ñoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy tooñ rek, ba pare seen yaram day tàng, dañuy xulloo guddi di xulloo bëccëg. Bu dee maman Vulgaire moo may nit ñi jàmm, Codé dina may nit ñi jàmm ak salaam. Sénégalais yi, acharnement beeg ay xas Codé ak ay wax lii Adji Mass Gueye ak ay yàq lii Codé ak yàq lii Adji Mass Gueye, arrêté leen loolu. Ñu ñëpp benn la, ñoo bokk nday, ñoo bokk baay. Man Codé teraanga laa séq ak moom. Adji Mass Gueye sama genn wàll la. Barki Seydina Muhammad. Adji Mass démb woo naa ko, wax naa ak moom, nee na ma bàyyi na lépp mu sedd. Yaa ngi dégg, Codé la même chose. Ba pare Codé nit ku baax la, erreur mënul ñàkk. Yaa ngi dégg, erreur mënul ñàkk, erreur humaine. Xëy na moom da doon kaf, kaf bi ëpp. Adji Mass làmmiñ bee ñaaw. Heure boo leen xëyee dee leen wax onze billahi mina seytaane rajim. Adji Mass Gueye, Adji Mass làmmiñ bee ñaaw. Yal nañ Yàlla musal ci Adji Mass Gueye. Bàyyi leen Adji Mass. Adji Mass daa ñaaw làmmiñ, lu mu wax du ci delluwaat. Dooma xaraam la joo xam ni rek Yàllaa ko jël rek teg ko ci réew mi, kenn mënalu ko dara. Magam ja Fatim sax mënalu ko dara. Danga koy tooñ, moom dalay tooññar bi, ñoppati la, dompat la. Làmmiñ bi moo ñaaw. Moytu leen Adji Mass Gueye, bàyyi leen Adji Mass comme ni ma ko bàyyee. Bàyyi leen ma Adji Mass Gueye. Sénégalais yi, bàyyi leen Adji Mass Gueye. Yéen a ngi koy tooñ rek, di ko tooñ rek, di ko tooñ rek. Làmmiñ bi dafa ñaaw, te làmmiñ bee boy, làmmiñ bee raw su furna jàmbaar. Ba pare imbécile la, lu mu wax du ci delluwaat. Yàlla nañu Yàlla musal ci Adji Mass Gueye. Waaye Adji Mass Gueye jàpp sama xarit bi di ko xas, bàyyil Codé famille sénégalaise, sama xarit la, moom moo la tooñ. Man démb wax naa ko, nee naa ko yow yaa tooñ Adji Mass, te démb waxtaan nañ. Waaye nag wóor na Serigne Fallou Mbacke, li ngeen def rafetul, li ngeen doon ambiance ba coow li mujjee ëpp. Yaa ngi dégg, man benn affaire laa bëgg ñu sénégalais ñu xam ko. Marketing dafa bari façon. Codé bu bëggee nit ñi seetaan ko, il faut mu laal kenn. Su bëggee laal Adji Mass, su bëggee kenn seetaan ko, il faut mu laal keneen. Mais xëy na seytaane moo ñëw, te seytaane waxul dëgg, waaye yàq na am xel. Waaye su ma sañoon seen problème bi mu yem fii. Codé démb dégg naa ko mu naan dafay dem police, affaire yooyu. Codé jaru ko, am na amul solo. Barke Seydina Muhammad, boo xamoon Adji Mass Gueye doone sax danga ko yóbbu police. Nit ku baax la Adji Mass Gueye, nit ko mën a yàggal fu ne ci àdduna. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Te man daf maa jox cër. Adji Mass balaa def dara wala muy génn di dara daf may tàggu. Su ma tàggoo dama naan ko carrément lii bu ko def. Waaye dafa am Rabu caga boo directam yëpp 7 heures la. Rabu caga la yor. 7 heures lay direct wax la ay bal. Bàyyiwaat ba guddi mu wax la ay bal. Moom rab bi niis lay bañ, niis. Comme bëggul naaj. Yaa ngi dégg? Waaye àdduna amul solo. Séq leen jàmm ngeen kaf foo reetaan. Koddu dem bi ma ko woowee expliqué na ma ne ma Adji Mass daf ma yàgg tooñ, envoyé ma ay vidéo wax. Ma woo Adji Mass mu ne ma man dama doon kaf, dañuy reetaan, man aw ma xolu ki ñaan. Ma ne Koddu, man ci li ma wax Koddu nee naa ko Koddu mu ne ma ne ko Adji Mass Gueye foo ko gis bëñam ngay njëkk a gis, dafa mën a reetaan, maa ngi moom a yem. Te day ree nit ki ba nga foog ni dalaa jàppal en wala lii wala laa. Waaye àdduna amul solo. Bu leen déglu naa fekk yi, bu leen déglu hypocrite yi. Kii commentéeral Koddu mooy commentéeral Adji Mass, kii commentéeral Adji Mass mooy commentéeral Koddu. Àdduna amul solo. Koddu yaa ngi ci sa yoon, yaa ngi bay sa waar, jëndal nga sa yaay kër, jox ko oto, di liggéey mu lay jariñ, nga wut sa jëkkër teg ci sa wet. Kon amatoo dara looy perte. Adji Mass Gueye tubaarkàlla macha allah, nit ku baax la, Yàlla teral na ko, amatul dara lu muy perte. Amul yaayam, amul papa, waaye magam ji ma toogal teral yet kii na ko, ñaanal na ko. Kon yéen ñaan ñëpp ay femme battante ngeen, ay jàmbaar ngeen, te jàmbaar mooy nangul jàmbaar. Kon jarul yenn yi, arrêté leen coow li, coow li jeex. Boo yóbboo Adji Mass police ngeen dem ngeen yëg ak a wàcc, man di ngeen ma ci sonal, ndax bu boobaa duma xam fu may féete, ndax yéen ñaar ñëpp samay nit ngeen. Te Adji Mass wax naa ko te dootul génnaat ci wax. Te yow ngir Yàlla damaa bëgg nga eggali sa yoon. Yow mi demandé arrêté, yow mii di demandé arrêté. Te Adji Mass kay nit ku baax la, yow nit ku baax la. Li ma bëgg mooy ku ci nekk na eggali yoonam te eggali ba waaram. Man de maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, di la baalu àq, di la wax àdduna amul solo. Tubaarkàlla sa jëkkër ji nag nit ñaa ngi asaar newu ci ñoom. Dafa am góor ñoo xam dañoo bëgg seen jabar. Soo waxee su comme seen jabar bu bëggee wax dara ñoom dañuy kontaan wala dara, mais nekkul góor goo xam dafa ñàkk fayda wala góor goo xam ne mooy loolu. Mbëggee la bari doole. Yéen a ngi xas jëkkëram di ko yàq lu ne. Man léegi damay liir, léegi man damay liir. Léegi nag li may ñaan mooy ñu gas wax jépp suul ko. Deuxième actualité mooy bébé Binta. Ba pare da baax seetlu nga leen Sénégal problème sur problème.
Ma lu waral loolu dëkk bi moom ñu noo mbaaloo.
Moo niinoo mbaalo.
Waaw.
Problème sur problème.
Faaw ñu sangaat.
La waykat boobu noonu dangay am sa problème nga régler problème ba dootoo amari problème. Maa ñaa joob no problème.
Waxaatal loolu.
Ma jaaxle. Ko Koddu sama xarit la ndeysaan, nit ku baax la. Démb ndeysaan bilaay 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 lii